Bon, dogal bi pratiquement ajiwul commenté. Décision la boo xamante ni bii ndey ji seex ki uuf ñëpp, mën a jaboote ñëpp, lay biir am yërmande ak ñeewante, mais bëgg itam nit ku am discipline ak pas-pas. Kooku moo jël décision boobu. Xam na ni en tant que xalifa Serigne Touba, xam na ni moom ñëpp a bokk Touba, mais moom ñëpp a bokk Touba ci ñu warmaal Touba. Waxuma la Touba Alamine, yow dong tey boo demoon ci sa toolu baay mu lew la doom, nga sos fa sa dëkk, ñeme fa xeex ak jaani ak jiiti, yow dong laax de, ba dëkk fa def fa 10 at, daggal fa say doom kër, ñu toogaat tuuti ay jàmbur naw leen ca la fa am, ndax xëy na def nga fa forage, xëy na am nga fa courant, ñu fekk si la dong. Waaye la la neex ci place moo fay nekk, yow dong laa wax de, la la neex moo fay am. Te li lay neex mooy ku la fa fekk si, fekk si la ci yar, ku la fa fekk si, fekk si la fa ci teggin. Fii ak nit a nga fay ñëw di nekk ak yow ci condition boobu, doo ko mës a wax demal, ndax ku ne bëgg nga ko ko wettali. Mais dafa am benn comportement boo xam ne waxuma la Touba, mais bu nit ñi di bañ politique, te politique nekk affaire cité bi, ñëpp war ko bokk, ku nekk am ci sa regard, ku nekk am ci sa kàddu gooy joxe. Bu ñu demee ba am ñoo xam dañ ko suur, duñ ci mus a dugal seen loxo, duñ ci mus a àddu, duñ ci mus a bokk-bokk, parce que dafa am yu sew yu ci am. Bu ñu demee ba ni politique bañul kàcc, muy wax lu dul dëgg, politique bañul wor, politique ñu ni yoo di ko jéem a daganal, du biir day xëy wasin, lu dul biir baaxul. Dee biñ naan day ñëw ak mbette sax souvent day biir, ndax ñu ëpp bu ñu faat dañuy tawat. Politique dañ ko war a ŋàbb ŋàbbin wu sell, mais nekk biir Touba di mbubboo Touba, foog ni yow ñoŋ nga lu la neex def, nga nekk biir Touba di taal, di cautionner ñi nga xamante ni dañuy ŋàññi suñu monument yi ñu am, seeni ay kàddu, maanaam kilifa diine yi ñu am, di cautionner ñu leen di attaquer, di leen ŋàññi. Loolu kenn du ko bàyyi muy dem fu mel ni Touba. Sëñ Mountakha kenn ëpp ko ñeewante ci sénégalais, te xam na ni moom moo njaboote ñëpp. Kon bu nee fii ma njaboote, bu fi kenn defati politique, parce que bañul politique, la ñu la xas ci ginnaaw politique ba ñuy def Touba moo jaaduwul. Waaye Touba mun nga cautionner ñu fekk boutique yu jàmbul taal ko. Touba mun nga cautionner nit taxawal otoom ñu fekk ko fa taal ko. Ci dëkk bu mel ni Touba, te ñu koy woowee al madina al mahrusa, dëkk bu ñoŋ bi, dëkk boo xam dañ ko sàmm, dañ ko ñoŋal. Nga ñëw bëgg, nga ñëw nit ki gaare otoom, nga ñëw ñoŋadil ko, taal ko. Pour lan? Pour lan? Pour caprice kan? Pour intérêt kan? Pour avantage kan? Sëñ bi aayewul politique Touba, jikko ju bon la aaye Touba. Aayewul politique Touba, jikko ju bon la aaye Touba. Parce que politique sociale dafa am, politique normale ci géew politique bi dafa am, mais def lu bon dafa am. Mënoo mbubboo nag lenn ba bëgg a soppi aw melokaanam. Gis nga politique fa mu nekkoon toujours fa lay nekk. Ñi ciy dugal lu bon dañuy indal seen jikko, te loolu tuddul politique, loolu jëf-jëfu Samba Boy la tudd. Birahim junj na ko sànq ci biir première intervention bi muy tudd Serigne Abdou Lahad Mbacké bi nga xamante ni bi am na ñoo xam dañu permettre seen bopp lu leen neex def Touba. Ñu demoon ba Sénégal ñu naan kuy daw faral sax bu ñu la dàqee boo duggee Touba raw nga. Ba mu demee ba bëgg a setal yooyu ñuy ay gàkk-gàkk, ñu bëgg ko askanale Touba. Ba fa gendarme yi ne cëpp, am ñu wax ni Touba sax nag ay xaj di fi dox, mu ni xaj yi seeti wuñu kenn ku dul seen moroomi xaj. Xaj yi bi dugg Touba seeti wuñu kenn ku dul seen moroomi xaj. Parce que nit ki ci li muy def, bu fekkee dem na ba génn cadre nit, mais anamu politique gi am Touba léegi nga xam ne mënatoo koo xamee ak Dakar, wala sax mu gën a violent, ça pose problème. Xam nga dafa am ñaar yu am. Al Amin ak jikkoom, bu amee jumeau wu Al Amin, maanaam yow li nga sañ ci jikko politique def ko Dakar, boo amee ku la équivalent Touba moo la yées. Est-ce que comprendre fi may waxee? C'est-à-dire yow li nga sañ ci def ko ci lu bon politique fii Dakar, bu amee ku la équivalent Touba, maanaam keneen koo xam ñi na def yow li nga ñimee def Nekk Touba moo lay yées, parce que bokkoo leen environnement, bokkoo leen nature, bokkoo leen fi ngeen nekk, li leen tënk du benn. Dañ koy wax ba ci jaamu Yàlla. Boo demee tey, benn julli bi ngay julli Dakar ak julli bi ngay julli Médine, bi ngay julli Médine ëpp na bi ngay jullee Dakar 1000 fois, bi ngay jullee Màkk ëpp na bi ngay jullee Dakar 5000 yoon. Noonu la mel itam ci booy def bàkkaar ci Touba, Makka wala Médine. Mais noonu la mel ci dëkk boo xam ne dañu ko ñoŋal ci wàllu diine. Yow mi nekk Dakar, li ñu lay permettre nga def ko Dakar wala Thiès wala Tamba wala Ziguinchor, ki am sañ-sañu def loolu Touba moo la yées, parce que environnement bu mu juddoo ak moom li ñu ko jox comme opportunité ci mu dund ko dund gu ñoŋ boo xamante ni bi foog na ni li mu def mun na ciy génn. Parce que li tax ma ni moom moo lay yées bu amee sa équivalent mooy yow foog nga ni tey am na lu boo ko waxee balaa ngay noppi say tànk du laal suuf, police ni la cas. Moom ma nekk Touba foog na ni police du amee accès ci moom noonu ci façon boobu. Donc différence boobu avantage la boo xam ne bu ngeen tolloo lu ngeen sañ ci def def bu ñaaw ci wàllu politique, yaa ko gën. Moo tax nag ñi nekk Touba, sëñ bi décision bi mu jël décision bu sage la, décision bu jaadu la, décision boo xam ni waxuma ñu koy commenter, mais chaque père de famille daf ci war a toppandoo, roy ci, waxaat ay njabootam ci anam gu ñu war a politiquer. Bu fekkee dañuy woo, da ngay dem ci benn famille, du ñu laale kii féete fii, kii féete fii, dem ba indi tiraillement ci biir famille bi. Yow mi chef de famille, yaa leen naan politique sax foofu na fi dakk, bu mu am fii ci sama kër, parce que dama bëgg benn njaboot bu am bu bokk fenn fu ñuy xool. Donc décision boo xam ni non seulement dafa ñëw ci waxtoom, mais daf leen jàngalaat ni yéen a ngi dépasser les bornes, daf leen jàngalaat ni yéen a ngi jël lu ëpp li ñu leen may.
Ñan la jàngal loolu, politique yi wala waaye tamit dogal boobu, comme ni nga ko waxee, c'est sûr et certain que dinañ ci tënku foofu ca diwaan bu Touba, mais est-ce que du am ay changement yu mu indi ci wàllu politique ca diwaan ba?
Alamine, est-ce que war ma bokk na ci yuuxu ganu sëñ Muntaxa doonte gan nga bukki la? Est-ce que war ma bokk na ci waa Touba di yuuxu ganu sëñ Muntaxa donte gan nga bukki la? Macky Sall kenn waru ko yuuxu Touba, parce que waxuma président gi mu doon, mais kamu seeti moo tax. Diqatu shay'in tadullu ala azmati saani'uha, maanaam lëf na mu toll du na mu toll mooy yéeme, mais kaka defar mooy yéeme. Loolu nga ciy dégg, du la nganda li nekk sa kanam moo rëy, du visite bi, du Macky Sall donte wan ni dafa rëy, parce que moom mooy incarné ba tey nii, ba waxtu yi may wax nii, mooy incarné le président de la République du Sénégal. Et après réew mi jaxasoo, mu dem Touba, mais par worma ci Touba, par worma ci sëñ Muntaxa, par worma ci déplacement bi mu dem seeti sëñ Muntaxa ngir am yaakaar ci ni ay kàddoom mun na indi solution ci fi Sénégal toll, par worma ci ñett yooyu yëpp war naa mën a tax waree su koo yuuxu Touba. Ku dul Macky Sall sax kenn waru koo yuuxu Touba. Touba moo dul dëkk buy joxe signal bi di wane ni sañ naa def lépp lu ñuy defee Dakar. Ousmane Sonko dem na Touba, ñu koy utal limite, c'est pareil, non, la même chose. Am ñu taxaw ne Ousmane Sonko du julli ci jumaa ji, ñu jékki-jékki après Sonko ñu gis ko ci biir jumaa ji. Am ñuy monter ay discours, lu tax mu dugg ci jumaa ji, dañu bëgg a politiser Touba. Mais Ousmane Sonko warut a dem Touba, te wóor na ñu ko doon wax du ñu sant Mbàkke, du ñu jege xalif bi. Sëñ Mountakha jaboote ñépp, nga xamante ni bi enseignement bi mu fi defoon ba léegi mu ngi fi des. Bi sëñ Sidi Maxtaar, yal na Yàlla yokk leeram, nekkee xalif, defe naa la wala sëñ Baara, président de la République dem fa. Comme président bu la jiitoo ci benn place dootoo fa am accès ndax sécurité bi moo tax mu ñëw war a julli si ci jumaa ji, am ñu ko téye te xamuñu ko, ñu commencé ko commenter ci rajo yi ni nañ leen ko génn ci dëkk bi, parce que sëñ ku toll sëñ Mountakha vice xalif nga ni doo am accès ci jumaa ji. Mu daal di gaaw daal di yëkkati kàddu ni kenn téyewu ma, ma jàpp ni rafetul, jékkul nit ñi nekk ci jumaa ji ak ni ma toll dañu may yóbbu ci kanam may jéggi jéggal nit ñi. Leçon boobu muy des ci bopp yi ba léegi. Ku toll noonu joxe noonu war ma ay nit ak ay njaboot yu mu njaboote, kooku bu ko bukki sax seetee nga mën a ormal bukki ba ndax na mu toll. Waxuma na mu toll dong ci Yàlla, waxuma nu mu toll ci cër bi ko Yàlla defal mu nekk xalifa Sëriñ Touba, waxuma cër bi mu toll ci li mu doon ci Sénégal, waxuma cër bi mu am ci ñeewante gi mu ñeewante waa Sénégal, mais cër bi mu doon ci alim.
Sëriñ Mountakha bi muy laata muy nekk xalifa Sëriñ Touba, lépp lu ñuy yaakaare ci ku bokk ci Sëriñ Touba dafa nekk ci moom, ci xam-xam bi, ci maandu gi, ci dëddu gi, ci ragal Yàlla gi, ci worma bi, jox respect nit ki, incarné ko ba mujj nekk benn icône te nekkul xalifa bu Sëriñ Touba. Kan moo soppul Sëriñ Mountakha laata muy nekk xalifa? Tey mu xëy nekk xalifa Sëriñ Touba, nañ ko wormaale ni mu bëgg ñu wormaale ko dëkkam boobu, ci laabiiram, ci ñeewantam, ci njaboot gi. Waay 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 waay, ku bëgg a def sax lu ñaaw Touba ndax wàllu politique, waaye delloo ko bor bi mu la lebal. Mooy comme ni ko waxee Cheikh Sànq, ci musta tànqam lu saa bu Sénégal soxlaa, ci mu génne alalam, ci mu génne ñaqam, ci mu génne laayu biiram ngir dugal ko ci social, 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 ne serait-ce que social bi muy def ci Sénégal, ñu ëmbal ko kerse googu. Ba tax ma ne gis nga bokkul ci war maa laa miin bukki sax bu seetee Sëñ Mountakha ñu ko yuuxu Touba, waxuma la ak nit.
Beneen ci boobule ba tey, Birame, yaa ngi koy wax sànq ci kàllaamay nasaraan.